Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Mbokk jullit yi, alasartouba.com mi ngi dikkaat ci seen émission naafilay weeru koor. Tey jii nag ñu nekk ci guddik 29. Ñu wax ne guddik 29, ku ci julli la nga julli woon ci guddi ga ko jiitu, te mooy guddik 28, ñoo bokk luñ cay jàng, ndax waxoon nañ leen ko, mooy Fatiha benn yoon, Watiini ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak suuratul ixlaas yi lu ci nekk juróomi yoon. Guddi nga xam ne kon guddik juróom ñetteel gi moo guddik juróom ñeenteel gi ñoo bokk lis cay jàng. Mu ne loolu ku ko ca jàng diis na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu doon jullee, yu jëkk ak yu mujj. Kon ñu fàttali leen ko, guddik 29 moo guddik 28 ñoo yam lis cay julli. Faatiha lees cay tari ci rakka bu nekk benn yoon, ak Watiini ak xul yaa ayyuhal kaafiruna ak suratul ixlaas yi lu ci nekk juróom yoon. Yàlla na nu sunu borom nangul te may ñu tawfeex ban mañ ko taxawee, te mu fulal ñu ko te nangu ko, incha allahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.